أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، رب العرش العظيم، ذي المجد والكرم، ذي القوة المتين، الحي القيوم، ذي الطول، لا إله إلا هو الفتح وكيلا، وكفى بالله وليا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله نصيرا. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu aleykum ixwatul kiram, mbokk yi, nu ngi ñëwaat ci di leen nuyu, seen mbokk Imam Mor Seck, di waxtaan ak yéen ci lislaam, ci koor gi nga xam ni si lañu daanaka jeexal nañu, waaye très nu defaat beneen bunt boo xam ni bi di gën a yokk courage bu baax, ndax gannaaw koor gi am nay bés yooyu woor 6 fan yi. Gannaaw 6 fan yi am na bés yooyu woor, mu di altine alxames. Gannaaw yooyu alxames am na yoo xam ni dangay woor muy du 13 au 15, les mois lunaires, 13 fan, 15. Kon koor daanaka du tàggoog doomu aadama. Bon nag toujours dañuy di gën di répété njëriñi koor, te boo koy def Yàlla rek a tax, du pour régime, mais da nga koy def Yàlla nga bëgg, Yàlla ngay jaamu si koor gi. Kon bu koor gi jeexit du tey itam da ngay woor, kon du tey itam ñuy gën di wax, di gën di waxtaan ci njëriñi koor. Ñu terminé ko si ay dénkaane. Waaye balay boobu mbokk yi, nu ngi delluwaat di feddali sunu ndokkeel ci yéen, masu leen coono lool, masu leen bu baax a baax a baax a baax ci xam nga sa changement bi yëpp, sa habitude bi yëpp dafa am changement. Daan yeewu, nga yeewu beneen heure, daan reer heure tel, ay añ heure tel, di naan heure tel, yooyu yëpp borom bi ne la subhanahu wa taala, loolu lépp yaa dagan na si yow, maa la ko defal, waaye nag ba na nga ko bàyyi heure sàngam ba heure sàngam nga nangu ko. Loolu am na solo lu mbokk, loolu am na solo lool. Yàlla na yàgg nangul Yàlla, yàlla na yàgg nangul Yàlla bu baax a baax. Kon nu ngi seet bu baax mbokki diine yi, ilimaan yi, firikati alxuraan yi, conférencier yi, xasaayit yi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Fu géew bu ne te Yàlla rek ne Muhammad ne fa, nu ngi koy sargal di ko ñaan Yàlla, yàlla na yàgg. Kilifa yi nga xam ne Yàlla leen samp ci réew mi, képp kuy kilifa te boo ne dama ne ñu ne ah, yal na Yàlla defal la orientation, defal la kaaraange ba sar ba nga déggu ñi nga xamee ni da nga leen teg si Yàlla, teg leen si Yonent bi sallam. Ndax kilifa dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moo lay won, ki lay orienté si Yàlla, bëgg loolu Yàlla, bëgg loolu seen sallam. Te it Muhammad sallam mooy kilifa gu mag, kilifa yi mooy moom. Te it mooy ki nga xam ni moom la Yàlla ne am ngeen ab roy koy mat sëkk ci Muhammad sallam. Kon kilifa yi nga xam ne ñoo fi jaar, jël Muhammad mu nekk seen, jël Muhammad mu nekk seen cible, seen royukaay. Ah, bay dem bàyyee du fi, yal na Yàlla du dañ di leen teral, yërmande, njéggal ak ngërëm. Noonu ñu fi des itam, yal na Yàlla gën noo may topp ndigalu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay waxam, daw ay tereem. Te daw ay tereem mooy daw tere Yàlla, topp ndigalam mooy topp ndigalu Yàlla. Ndax képp koo xam ne ki da ngaa topp Muhammad, topp nga Yàlla. Ku mooy Muhammad mooy nga Yàlla. Kon bu nu Yàlla indilee weer wi muy weeru njéggal, weeru yërmande, weeru bëggante, weeru mbokkoo, weeru juboo, dëgg-dëgg weer li mu ëmb ci ay xéewal dafa bari, kenn mënu ko lim. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ay sama donte jaam yi xamoon nañu li nga xamee ni moom la weeru koor ëmb, boo dañ naan Yàlla lu tee at mi yëpp nekk, lépp nekk koor. Bu jaam yi xamoon li Ramadan ëmb ci ay xéewal, dañ naan Yàlla waaw, lu tee, lu teewoon de Yàlla nga defal nu at bi yëpp nuy woor. Kon gis nga Yàlla ci yërmandeem li mu ëmb yëpp xamuñu ko, lam sa am lu tuuti la, loolu lépp njëriñ la, lépp njëriñ. Ndax it mu ne suumu tasixu, woor leen wér, woor leen wér. Moom nag moo xam ban feebar la. Bon, képp ko xam da nga am feebar boobu, yàlla nga wér. Bu kon li nga xam ne moom la ñuy waxtaan te mbokk yi mooy njëriñi koor. Waxoon naa leen ni koor du fi jóg. Kon nag di répété njëriñ yi day am solo lool si nga xam ni yàlla neex na ko, yonent bi neex na ko, alxuraan neex na ko, koor neex na ko, julli neex na ko, doomu aadama neex na ko, saf na ko. Te it bëgg na dem gain de cause, bëgg na promotion fu mu toll. Daal di gees sa kilifa di ko ne mu guddi ak bëccëg. Ah, booy say jum du bari de, say njuumte du bari de, day defar, di la orienté. Kon tey li ñu waxtaane moo di fawaa'idu sawmi, les avantages du Ramadan. Mu ne li sawmi fawaidu adida wa manafiu jalila min annahiyatayni arruhiyat wal madiyat. Koor dafa am njëriñ yu bari ak xew yu na gàññ ci ñaari côté, côté ruux bi ak côté yaram wi. Ñoom ñaar mënuñoo tàggoo. Bu tàggoo amee rek, suuf dellu na ci cosaanam, ruux dellu cosaanam. Léegi nag ki leen di boole ñoom ñaar ba ñu mën a dégg ànd muy koor. Jaamu yàlla yi, ibaadaat, sa julli yi ak yeneen yooyu yëpp day boole ruux ak yaram ñu déggoo. Xeeti mbaax yi yëpp ba tey ruux moo baax, xeeti sacrifice yëpp ruux moo baax. Bu ruux yéwénee rek, yaram yéwén. Ruux bu yéwénee, yaram yéwén, xel yéwén, lépp yéwén. Kon bu nu yàlla baaxee dina andi weer at mu jot mu andi nu koor, yéen ko yàgg andi, ñu yàgg ko woor te yàlla gërëm. Kon fa sawmu yurabbi fi lmumin malakata taqwa wa yuawiduhu ala xuduui wal ubudiyati lillahi rabbil alamin. Mu ne koor day yar, day tàggat ci jullit bi ki gëm li ñu tuddee malaka taqwa, faculté de la piété, maanaam liy tax sa ragal yàlla, sa am jom, sa am ful, sa am fayda am. Koor daf koy defar, daf koy yar. Mu ne tey daf koy tàggat ci mu nekk ku simple, du rëy, du ngisalu ci buy jaamu yàlla. Buy jaamu yàlla xudu humblement, daf koy def avec soumission totale, xudu buy jaamu yàlla. Wa bi taati yastaqimu amrul mumin. Tey ci topp yàlla, déggal yàlla, si la mbiri jullit bi gëm defaru. Bi taati yastaqimu amrul mumin. Bu leen nee ngeen répété phrase jumla bi wala phrase bi: wa bi taati yastaqimu amrul mumin. Ci topp yàlla, ci topp yàlla la yàlla topploo, si la mbiru ki gëm yàlla di defaroo. Kon doomu aadama topp yàlla lanu yàlla sante, te mooy bépp acte booy def na yàlla tax. Boo dee joxe, boo dee wax, boo dee naan, boo dee lekk, boo dee solu, boo dee génn, booy liggéey, maam lépp, bépp acte booy def na nga si jublu ak jaamu yàlla. Kon tax kuy def lu ngir sa kilifa di nga fonk la ngay def.
Kuy def ngir sa kilifa di nga fonk li ngay def. Booy def ngir ngistal nag, bu fa kilifa jógee dootoo def. Moo tax ma ne wa bi taati yastaqimu amrul mu'min, ci topp yàlla dëgg si la mbiri ki gëm yàlla di defaroo. Mu ne alxaqi alladi sharaahu Allah azza wa jalla, nee na si lay ay mbirum di defaroo, tekk ci dëgg, dëgg gi nga xam ne yàlla moo ko légiféré, maanaam yàlla moo ko amal. Mu ne wa zalika li anna sawma yunammi taqwa, ndax koor dafay fortifier la piété, day tax sa ragal yàlla, sa fulla, sa am jom, sa fayda gën a am doole. Allati hiya imtisal awamir, te ragal yàlla gi lu lan moo koy andi? Doy lu lan moo koy andi? Fulla ji lan moo koy andi? Mooy nga jël exemple ci nga taxawee li nga xam ne loolu la yàlla digle, santaane yàlla yi nga tax sa kéemtalaay kàttan. Mu ne wàcc naa bu nawaahi, tey nga góorgóorlu moytu ay tereem. Ah, macha allah mbokk yi, lii neex na de. Góorgóorlu daw tere yàlla yi, góorgóorlu daw tere yàlla yi, góorgóorlu taxaw ci ay santaaneem, loolu la mooy tax sa taqwa toujours di am doole. Mu ne wa hiya damaanu listiqaamati al insaan, mu ne mooy garantie pour la droiture de l'homme, maanaam mooy garantie bi nga xam ne nit doomu aadama bu defee loolu rek am na garantie. Bu toppee yàlla, daw ay tereem, def ay santaaneem, am na garantie. Dama rek si na nga dem si société, les boîtes, les usines et les entreprises, ki nga xamee ni moom mu nga topp les normes de la société wala de l'entreprise ci lépp, am na garantie. Ku ko fexeel ñàkk, ndax mu ngi doxal liggéeyam ci biir ak ci biti. Mu ne wa ila zalika al ishara bi qawli taala laallakum tattaqun. Mu ne bi nga dawee tere yàlla yi, taxaw ci ay santaaneem, yàlla na déglu baat bi laallakum tattaqun, bon li wóor ba wóor incha allah di nga am génn ko, di nga am taqwa. Kon gis nga woon premier point mooy loolu. Koor gi, njariñu koor gi moo di day yar la faculté de la piété, et maanaam cër bi nga xam ni fi la ragal yàlla ne ak fulla ak fayda ak jom, koor da koy defaraat. Ci nan? Boo taxawee ci santaane yàlla yi ci kéem kattan, daw it ay tereem. Ñaareel bi mu ne wa sawmu madrasatun tahzibiyatun yuhazibu nafsa albashariya bima yagrisuhu fiha min xawfi llahi azza wa jalla wa muraqabatihi fi sirri wal alan. Nana ba tey deuxième point bi ci njariñu koor, ndax war na lu mat cinq points ci njariñu koor. Mu ne koor école la, centre de formation la boo xam ne bi dafay rééduquer nit ki, dafay yaraat nit ki, daf koy fàggal, daf koy defaraat, daf koy mooñaat, mooñ cër yépp, xel mi, xalaat bi, loxo yi, tànk yi, biir bi, lépp day mooñaat. Moo tax te it dafay gën a tàggat bakkenu doomu aadama ci mu fu mu toll di fooglu yàlla, di ragal yàlla, yàlla mu tedd mi, yàlla mu koy mi. Maanaam fu mu toll dina yëg ne yàlla nga koy gis, dina yëg li muy def baax na wala baaxul. Bu baaxul mu bàyyi, bu baaxee mu def la ma ca man. Koor da koy def ci nit. Ah, ak it muy fooglu yàlla ci bu wéetee ak bu wéetul, bu wéetee ak bu wéetul, muy fooglu yàlla. Maanaam fooglu yàlla mooy nga bàyyi xel yàlla si boo wéetee ak boo wéetul. Iz yara as-saa'im at-ta'aama ash-shahiyya wa huwa jaa'i'un wa yara al-maa'a al-'azba al-baarida Wa atshaan fala yaqrub al at'am wala sharab talaban li ridallah. Fa yatadarrabu al muslim ala sabri ala taxamul masaq fi sabilillah. Wa lihada jaa fi lhadis al sharif asiyam nisfu sabr. Nee na koor gi li tax muy defaral nit ki, mooñ ko, former ko encore, mu nekk centre de formation. Nee na nit ki day nekk ci néegam wala ci salon, frigidaire yaa ngi ci biir, lépp ngi ci biir, lépp lu neexal bakkanam mu ngi ci biir, ndox mu sedd ngi ci biir, pomme yeeg banane yeeg orange yëpp ñu ngi ci biir. Fekk mu ngi mar xiif, waaye lu mu mar mar, lu mu mar xiif, li mu ni muy bëgg yàlla moo tax na mu fàtte ab xiifam, ni mu bëgg yàlla tax na mu fàtte aw maram, du jege lekk wi, du jege naan gi, ngir lan? Ngir am ngërëmu yàlla, ngir sàkk ngërëmu yàlla. Kon mbokk yi, yàlla na nu yàlla wërsëgal ngërëmam bu baax a baax. Mu ne nag muy def muy entraînement si loolu nag, ab jullit di sa def entraînement ci loolu, ci muñ, muñ nga mën a supporter toute peine, toute difficulté ngir si yoonu yàlla. Lépp loo xam ne day may yàlla rek, coono ba nga say daj, nga muñ ko. Loolu koor da la koy jàngal. Koor da lay jàngal lépp looy def nga muñ ko ngir yàlla te def ko. Nee na loolu koor da la koy jàngal googu muñ. Moo tax ñoo si xadis ñu ne asiyaamu nisfu sabri. Nee na koor mooy genn wàllu muñ. Boo see Ibnu Majja indi na ko si numéro 1745. Kon mbokk yi, loolu bokk na si koor ni muy defaree nit, njariñ yi. Sey bu ñu ne woor nag da ko Ramadan bu demee itam, waxoon naa ne sax ne am na jeudi, lundi ak jeudi, am na it Ashura, am na it juróom-benn fan yi ci tegu, am na it 13 fan, 15, chaque fois bu weer feeñee, weer wolof bu feeñee rek, bu weer feeñee rek ba taafeer nga compter 13 fan ba 15 muy 3 fan nga woor ko. Kooku itam koor la. Kon koor du tàggu doomu aadama mukk. Boo nag diggante xam njëriñu koor day tax gën a fonk koor. Mu ne wa sawmu yuawidu al insan ala hubbil xayri wal ihsan wa yuqawi fi taai aatfat alrahmati wal uxuwati al imaniyati wa shuur bi rabita tadaamun wa taawun bayn muslimin, fa yajcal minhu insan daqiqa alqalbi tayib annafs yaxissu bi ixsaas alfaqir fa yamudu ilay yad almusaada wal awna fa yamsax dumaat albaasi wa yuzilu kurbat almiskin. Allahu akbar. Mbokk yi, koor rek mu mën li te yàlla ko def si koor. Mu ne koor day tàggat nit ki ci mbaax, lu baax rek lay xam, du yiw lay def, bil xayri ak ihsaan, maanaam lu baax foo toll moom ngay xelaat, moom ngay def. Tey day gën a day fortifier sa cofeel ci yërmande, day gën a am yërmande. Koor boo nekkoon koo xam ne sa yërmande dafa néewoon, boo dëkkee koor léegi nga am yërmande. La bonté de la clémence, maanaam nga am dara, nga am ñëwante ci am yërmande ci doomu aadama yi. Wala xuwa alimaniya, te itam da nga am mbokkoo ci gëm yàlla, maanaam képp kuy gëm rek sa ngëm ak yàlla da ngay tax da ngay bokk ak ñëpp, ñëpp ngay bokkal. Waaw. Tey wa shuur bi rabita tadaamun, da ngay yëg ay sentiment yoo xam ni da nga war a jaxasoog doomu aadama yi ci wàllu dimbalante, coopération, solidarité diggante jullit yi benn muslimin. Koor day def loolu ci nit ki. Koor day def ci ñoom yëg ak mbokkoo, yëg ak yërmande, yëg déggoo, bëggante, dimbalante, jàppalante diggante entre les musulmans. Nee na koor day def ci doomu aadama ku xol bi gaaw gaaw a jooy, maanaam xol bu jàppandil, bakkan bu teey, xol bu jàppandilee, bakkan teey, luy ñëw. Mu ne yaxisu bi ihsaasi faqiir yi, day yëg-yëg bu am solo boo xam ne bi ki nga xam ne dafa nekk faqiir, moom mu yëg ne kii faqiir la, lu mu am jox ko.
Du hésité, mu dekk jox loxo, loxol ndimbal, loxol jàppandil, loxol taxawu, ngir lan? Mën a faj ay rangoñam. Te it day dindi njàqare yi miskin bi. Kon ndeke koor njëriñ bu am dafa bari, waaye rawatina nag faqiir bi nga fexe ba di ko taxaw, miskin bi nga fexe ba dindi njàqareem. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ne kii dangaa dindi njàqare yi nit, sa mbokku jullit, yàlla dindi la njàqare fi àllaxira. Ku taxawu nit, yàlla taxaw la. Ku suturaal nit, yàlla suturaal la. Kon koor li muy def ci doomu aadama, macha allah. Nee na ñu ngi nettali ne ni yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam nee na kaana yaksuru min siyam tatawuan lillahi azza wa jalla, fa qila lahu: lima tajuu wa anta ala xazaini al ard? Fa qaala kalimatahu alxakimiya: axsha in ana sabitu an ansa aljaa. Wa xaqan innaha la xikmatun baligatun fi mafhumi gaayat siyam. Dañuy nettali ci mu jógee ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam sadiq, mu daana bari lu mu woor lool, kooru gàtt ga, kooru coobarewu. Ñu ne ko: yaa Yusuf, yaa nabi Yàlla, waaw, lu tax ngay xiifal sa bopp te yow yaa yor maa ngi si suuf si, maanaam yaa alal yaa ko yore, dara manqué la ba ngay war a xiif, du dara nag ba ngay war a xiif? Mu ne leen, mu wax kàddam goo xam ne gi mooy xadar xikma bu ñëpp war a xam. Mu ne damaa ragal ne bu ma suuree ma fàtte ki xiif. Mu tontu leen: damaa ragal ne su ma suuree fàtte ki xiif. Ah mbokk yi, allahu akbar! Ndekki koor dalay fàttali ki xiif, dalay fàttali ki mar, ndax xam nga lan mooy mar, xam nga lan mooy xiif. Kon mbokk yi, njëriñ yi si koor, ah du koor rek, Ramadan bi rek, maanaam c'est officiel, waaye noo gën a xam njëriñ yi si koor, tant que yaa ngi koy def, yii du la bàyyi mukk. Di nga am ay sentiment, di nga am ay cofeel, di nga am ay bëgg-bëgg, di nga am ay muñ, di nga mën supporter lu baree baree bare bare. Te àdduna boo si nekkee nag mën supporter, am nga chance. Waaye boo supporter, nga supporter ngir yàlla, bu supporter ngir sa déedéet, na nga supporter ngir yàlla. Mu ne wa sawmu yujaddidu xayaat insaan. Nee na koor day beesal dund ak nit. Koor day beesal dund ak nit, xayaat insaan, la vie de l'homme. Lu tax? Ndax bi tajaddud al xalaaya fi jismi, ci ni nga xam ne ci la les cellules du corps, maanaam li composé yaram yëpp, ni muy beesaatee, ñu xëccaat ko bu baax a baax, ah loolu day beesaat. Wa yuriixu al maida wa jihaaz al hadm, te itam dafay woyofal biir bi di kii, appareil digestif ak lépp loo xam ne rek biir bi daf ko ëmb, nee na daf koy féexal. Mu ne fa yataxallas as-saim min kasir min al-fadalat al mutarasibat fi badan. Bu ko defee koor, ki woor, yu bari ne woon si yaram bi dafay deñ, dafay wàññeeku bu baax a baax. Waaw, mu ne wa li hada yansaxu al atiba al marda bil xamiyati li fatratin min zaman an kasir min atimati. Mu ne lii la lay gis ne moo tax docteur yu bari di fegaloo ñi nga xamee ni dañuy feebar, de temps en temps ñu wàññi lekk. Ñu ngi nettali benn waay dafa amoon yaram lool ba dafa feebar, am yaram nag lool lool ba jaaxal, ba yaram jaaxal ko. Mu dem ci benn docteur, docteur bu xool, di ku yàlla may ko xam-xam nit, mu xool waa ji xam ni dara jotu ko, dafa bari xal, La muy lekk neex, fa mu toog normal, lépp dem normal na. Ah, mu bu ponkal rek, mu ne ko: ah, yow daal matul ngay kii, parce que matul ma la bind ordonnance, ndaxte dans un mois nga jóge fa daal, nga te nga baal baax. Après di ñu expliqué histoire bi. Nee na waa ji dem këram di misère nag, di misère, di misère, di misère. Ñu wax diw lu ko dal, diw lu ko dal, ba weer wi dee mu xëy neewu yeewu, dara jotu ko, mu toogaat dara jotu ko, muy ba si docteur, docteur, mais docteur, ah man de maa ngi nii. Mu ne ko waaw, sa xel dafa daloon rek, xalaatoo woon dara, mais feebar mosul la feebar. Dèjà faj na ko. Xamal que ni doomu aadama war na fu mu toll di yëg, di yëg, di yëg xalaat doomu aadama yi, di yëg nit ñi. Ñu ngi nett encore yeneen ñaar koo xam ne kii dafa lekk ba tuxum. Fu tuxum mooy fër. Kii xiif ba feebar, ñu tase hôpital. Kii nag ma ne damaa xiif ba feebar. Kii nag ma damaa lekk ba tuxum ba fër moo ma jàpp. Ñu ne bon yow ki yow mi lekk ba tuxum, bu fekkoon da ngaa wàññi seen lekk jox ki nga xam ne dafa feebar, dafa xiif ba feebar, bon du feebar te doo tuxum. Kon ba jamono boo lekkee lu sa wàll rek day feeñ ci yow. Kon mbokk yi, loolu bokk na ci koor. Moo tax tamit soo sam ne wa min huna nudrik sirra qawli sallallahu alayhi wa sallam suumu tasixu wa awzu taanamu. Mu ne ci lii nag lañuy jëlee lañu gën a xel waxu Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam mi ne woor leen wér, xeex leen tono. Mu ne fa laysa sawmu illa sixatan lil badan. Koor nekkul lul wérug yaram, koor nekkul lul wérug yaram. Yujaddidu xaywiyatahu wa nashaatahu, ne day beesal ak sawartaayam bu baax a baax. Mu ne ma axsana qawl tabib al arab ibn Kald al maidatu baytu daa wal xamiyatu rasu kulli dawaayin. Nee na dara gën te wér, gën a rafet waxu docteur Kilda, mu ne ak mbàq mooy néegu feebar, ak mbàq mooy néegu feebar. Kon boo ko gis ngeen yàlla bu ne subhanahu wa taala damaa bind, damaa wàcce koor ngir ngeen baaxle, ngir ngeen am taqwa, ngir ngeen am hidaaya, guidance, jub, jubantiku. Te nit bu wéree rek jubantiku, bu wéree man liggéey, bu wéree man def leneen ak leneen. Kon koor dafa ñëw ci ngir facteur yu bëree baree baree bare bare. Kon mbokk yi, lii si njëriñu koor mooy suñu séance tey jii. Yal na yàlla nangu nangul leen. Nu ñëw na si dénkaan yi nga xam ni moom la ñu teg ci koor gi, ndax ku woor ba pare di nga bàyyi xel si ndénkaane yi. Boo dee kilifa, boo dee ku ñuy yilif, boo dee nit simple, di nga bàyyi si ndénkaane yi. Boo dee kilifa, boo dee ku ñuy yilif, boo dee nit simple, di nga bàyyi ndénkaan yi nga xam ni day baaxal société, baaxal kër, baaxal quartier, baaxal ñëpp. Mooy mu ne al muhafazatu ala amri al mujtama. Ndénkaan yooyu yan ak yan la? Ndénkaan yooyu ban ak yan ak yan la? Mu ne bis bi si jëkk, ma min abdin yastarcihi llahu raiyatahu yamuutu yawma yamuutu wa huwa gaashin li raiyatihi illa harama allahu alayhi aljanna. Ndénkaane bi njëkk moo di mu ne amul benn jaam boo xam ni dañ koy jox dénk, dañ koy dénk ab responsabilité, mu war ko taxawu, taxawee ko, mu war leen ci ca lañ ko dénk, nee na yàlla araama na ci moom àjjana. Ah, mu tuub, xanaa mu tuub, te yàlla moom tuub da ko tuub ma jégal la. Kon lii dèjà koor gi dalay jàngal nga mën a respecter engagement, mën a taxaw bu baax li la war fekk yaa ngi koy mën. Ñaareelu ndénkaane mu ne Rahimallahu man xafiza lisaanahu wa arafa zamanahu wastaqamat tariqatuhu. Mu ne Yàlla yërëm na ki nga xam ni téye na làmmiñam. Ah mbokk yi, bu nga seetloo jamono ju ñu wax dara rek indi làmmiñ. Mu ne Yàlla yërëm na ki nga xam ni téye na làmmiñam, xamit jamonaam, maa ràññee jamonaam. Jaa xam ne ràññee jamono, ràññee si jamono nag am na solo lool. Sa jamono bi ngay dund, jamono ji ngay dund nga ràññee ko am na solo lool. Mu ne wastaqaamat tariqatu, te aw yoonam jub kocc, mu am droiture. Su muy def rek mu am droiture. Te loolu lépp da koy jàng ci koor. Koor di ci jàng téye làmmiñ wi, koor di ci jàng xam jamono ba, koor di ci jàng ak njub, droiture. Nee na ñetteel bi mu ne asultaanu dillullahi fi l ardi yaawa ilayhi adaif wa bihi yantasir almazlum wa man akrama sultaan allah akramahu llah. Nee na buur mooy keroog yàlla def ci kaw suuf. Buur maanaam kilifa la yàlla def ci, mooy ker gi yàlla def ci kaw suuf. Ñi nga xamee dañu lompoñ, ñi feebal, ñi amul doole, mooy seen ker. Maanaam moom mooy garab gi nga xam ni fa la ñuy dem làqu ji kerlu seen rangooñ. Maanaam bu ñu am leen naqari, am leen jaaxle, moo si war a taxaw fajal leen ko. Loolu mooy ker gi. Buur bi wala kilifa gi nga xam ni dañ ko fa samp, nee na mooy ker kippaar gi nga xam ni ku jaaxle bu ñëwee si moom mu faju. Ah, loolu mbokk yi nañu bàyyi xel. Kilifa nga, da nga nekk chef de quartier, da nga nekk chef de région, da nga nekk gouverneur, da nga nekk député, da nga nekk président, da nga nekk imam, kilifa, da nga nekk borom kër, yëpp yaakaar si yow ak faju aajo. Nee na yow de ker nga, ker nga de. Te dañoo war a sarlu si yow, féexlu si yow. Nee na képp koo xam ne que nag da nga teral kilifa yàlla, nee na yàlla dina ko teral. Bon, kilifa kenn du ko yeb, kilifa kenn du ko yeb, kilifa kenn du ko yeb. Jullit du yeb, jullit du xas, jullit du xas kenn, maanaam jullit du xas nit. Ndax jullit dañu nekk moom mooy kan? Mooy ki nga xam ne loxoom ak làmmiñam kenn loroo si, loxoom ak làmmiñam kenn loroo si. Kon jullit am na garab bu rëy, garab bu rëy rëy rëy. Ndax ku bëgg a lorate nga lor si làmmiñ wax ñu ñëpp dégg, maa nga lor si làmmiñ si loxo ñëpp gis, nga bind ñëpp gis. Kon loxo ak làmmiñ mooy deux éléments principaux yi nga xam ni dëgg-dëgg et ku si musal nit ñi rek mucc nga. Kon asultaanu dillullahi fi l ardi yawaa ilayhi astadif bihi yantasiru almazlum wa man akrama sultaan allah akramahu llah. Mu ne ki nga xam dañu ko tooñ, yaakaarul kenn ku kilifa gi nga xam ne mooy atte, moom mooy ker gi, fa lay sorloo, fa lay faje meram. Kon nag képp ku xam da nga nekk kilifa, ki am meram te mu wóor nga mën ngaa faj mer mi, moo mën nga atte lay doon mbaa xuloo lay doon, yëg nga mën ko faj. Ne boo ko defee day yàlla dina la teral, dina la teral. Mu ne ñeenteel bi, mu ne afdal fadail an tasila man qataaka wa tuuti man xaramaka wa tasfax an man zalamaka. Te lépp da ngay jàng si koor gi. Mu ne ngeen meilleur des avantages, li gën, le meilleur des vertus, meilleur des vertus mooy ki nga xam dafa dog, du la seet si. Mu ne yow boo amee temps da nga ko seeti. Ki la dog, yonent bi na nga ko jokk. Ki la dog, yonent bi na nga ko jokk. Nee na wa tuuti man xaramaka, ki nga xamee ne bu sañoon doo am, ki lay xañ boo amee jox ko, ki lay xañ boo amee na nga ko jox. Wa tasfax amman zalamaka, na nga jéggal ki la tooñ. Ne qualité ku am rek am nga les meilleures vertus. Te doomu aadama fu mu toll day seet yi gën a baax muy gëstu. Te lii koor gi da koy maye. Koor day tax ngay jokkoo nit, ngay jokkoo nit ñi. Koor day tax nga joxe. Koor day tax ngay jéggale. Ndax li di xadar bi ñu doon ñaan, noonu set dañ doon ñaan: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wala fa'fu anni. De yaa ngi ñaan yàlla Mooy baalekat bi te mooy jàmmal nit ki. Kon nag yàlla moom rek nga bëgg, yàlla may nu ko, jàmmal nu te baal nu. Comme que yow yaa ngi ñaan loolu, nan kii ñaan nan lay mën a bañe ku ko ñaan? Kii ñaan guddi ak bëccëg nan lay mën a bañe ki kay ki gàntu kay ñaan te mu am ko? Yow boo xëyee suba julli suba yaa ngi ñaan, tisbaar yaa ngi ñaan, takkusaan yaa ngi ñaan, timis yaa ngi ñaan, gee yaa ngi ñaan, rakk yenn yaa ngi ñaan, fu doon yaa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, te yow ku la ñaan doo wee. Ah déet, mënta nekk nag, mënul nekk. Moo tax kuy ñaan yàlla toujours da bu amee da ngay maye, te it yàlla du la bàyyi mukk. Comme yàlla du la bàyyi, bu del jokkoo. Te it yàlla na ku tooñ jégal ma jégal ko, yooyu del jéggale, del jéggale. Moo tax mu ne afdal fadail, li gën, les meilleures des vertus, an tasila man qataak, ki la jokk na nga ko yokk, wa tuuti man xaramak, na nga jox ki la xañ, wa tasfa man zalamak, ki la tooñ na nga ko jéggal. Beneen bi mën a man waliya shay'an min umur muslimin lam yanzulillah fi xaajatihi xatta yanzura fi xawaijihim. Ah mbokk bi de am na solo lool, bii de dëgg-dëgg nga koy jàng si koor. Mu ne képp koo xam ne dañuy dénk ay mbir, dañu lay def responsable si jullit yi, yàlla du xool seen mbir tant que taxawoo si seen mbir. Yàlla du taxaw seen mbir tant que taxaw seen mbir. Kon mbokk yi, nu xoolaat fii, waxoon naa ko sànq émission bi démb bi, moo di ñi nga xam ne ay chef d'entreprise lañu, waaye yal na yàlla gën a dimbali taxaw si mbir yi dégg les employés, taxaw seeni mbir, ndax bàyyi njaboot, bàyyi mbokk, bàyyi courant, bàyyi ndox, bàyyi dund lépp, toog di la xaar, di la yaakaar. Yow loolu yëpp ñàkk ko si dara, mu ñëw ngeen du ngeen mën a fay ko tey. Ah yàlla ne du ma taxaw seen mbir de tant que taxaw seen mbir. Ah kon nag mbokk yi, loolu jar na bàyyi xel. Beneen bi moo di man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu. Képp koo xam da nga gëm yàlla, gëm àlaxira, bul lor si dëkkandoo. Te loolu da nga koy jànge si koor, ndax boo kooree doo jëw, doo war, doo saaga, doo xas, maanaam lépp lu raagi da nga koy daw. Kon koor gi c'est une vie entière. Sa koor dafay defar une formation totale, une formation globale. Kon mu ne yonent bi ne man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu. Ku gëm yàlla, gëm àllaaxira, bul lor sa dëkkandoo, bul lor sa dëkkandoo. Kon mbokk yi, nañu bàyyi, nañu moytu lorante bi, lor sa dëkkandoo ci guddi, lor sa dëkkandoo ci kërëng kërëng, lor sa dëkkandoo ci ay wax, lor sa dëkkandoo ci fa ngeen di liggéeyee, lor sa dëkkandoo ci mbedd bi, jël sa oto gaare ko si sa buntu kër ba kenn du mën a jaar, mbaa nga jël sa ndox tuur ko sa buntu kër mbokk, ku koy defet boo ko bàyyi du sotti de. Bon mbaa nga jël sa mbalit ñëw buntu kër jàmm teg ko fa, loolu lépp baaxul de. Yaa ngi lor sa dëkkandoo de. Man nga bàyyi ba guddi ñëpp nelaw, ngay kërëng kërëng yi foo toll di kërëng kërëng yi, yaa ngi koy lor de. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku gëm yàlla gëm àllaxira, bu lor sa dëkkandoo. Te dëkkandoo kat dafa for de. Dëkkandoo sa ñu ngi dëkkandoo kër gi benn lañu, quartier bi tam benn lañu, ñëpp ñu ne 40 kër la d'après la hadis si dëkkandoo la. Kon ndekki dëkkandoo ñëpp lañu, rawatina nag say cër bu leen lor aussi, ay dëkkandoo lañu de, parce que boo leen nelaw te nelawul nga pini ko, yaa ngi koy lor de. Boo leen lekk te lekkul, yaa ngi koy lor de. Kon yonent bi ne ku gëm yàlla gëm àllaxira, bu lor sa dëkkandoo, bu sa dëkkandoo mukk. Mu netti man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fal yuhsin ila jaarihi. Mu ne muy le sens contraire. Mu ne képp ko am da ngaa gëm yàlla gëm àllaxira, foo toll dee rafetal si diggante sa dëkkandoo. Ku gëm yàlla gëm àllaxira, foo toll dee rafetal si diggante ak sa dëkkandoo. Boo koy rafetal baax na de, rafetal. Te loolu da nga koy jàng si koor. Ndaxte mu ngi naan bul nit saagaa si koor nekk damaa woor, nga xam nga yaa ngi rafetal, mën nga fay waaye doo fayu, nga ne damaa woor. Sadaqa rasulullah. Kii mu bëgg nit ñi jàmm, yonent bi moo bëgg nit ñi jàmm, moo tax mu supporter toute peine, toutes les difficultés depuis septième siècle. Ger nañu ko, Embargo nañu ko, def nañu ko lu ne, mu téye rek baatu laa ilaaha illallah, ndax xam ne baatu laa ilaaha illallah bu sampoo ñëpp am jàmm, bu sampoo ñëpp am jàmm. Moo waxaat ko mbokk yi, baatu laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah bu sampoo dëgg-dëgg ñëpp am jàmm. Kon nag bu ne ku gëm yàlla, gëm Muhammad, àllaaxira, na nga rafet sa dëkkandoo. Ah, moom it rafetal na, rafetal na lool, rafetal na lool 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 lool. Ndax rafet paasewul ñu tooñ la, génne la, gaañ la, embargo la, mere la, dëddu la, te kenn du ne lee tax. Saaga woo kenn, mere woo kenn, xasoo kenn, loo am joxe, ku la tooñ nga baal ko. Waaye nag baat bi nga naan laa ilaaha illallah lañu mënti dégg, nga téye si rek ba yàlla feeñal dëgg, ba dëgg jóge Màkk ñëw ba Sénégal, ñëw ba Ngor, ñëw ba si ba passé Ngor. Dama ne nanu dégg baatu laa ilaaha illallah, nanu dimbalante, bu nuy warante, nanu jàppalante ngir yàlla te mu dëgg si noonu bu baax a baax a baax. Nanu baalante. Bon, dëkkandoo yi, dëkkandoo day neex de. Bu nu baalantee, dimbalante, jàppalante, day neex de. Loolu yëpp da koy jàngale si koor, loolu yëpp yaa ngi koy jàng si koor. Mu netti laa yakmalu imaanul mar'i hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Mu ne ngëmug yàlla, ngëmug nit dëgg si yàlla du mën a mat mukk tant que li mu bëggal boppam mu bëggal keneen. Man li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal keneen. Waaw, li nga bëggal, li ma bëggal, li nga xam moom la bëgg sa bopp, naa ko bëggal keneen. Kooku itam li ma bëggal boppam na ma ko bëggal ci lu baax. Kon mbokk yi, koor nekk dafay ñëw pour réglementer toute une vie, refaire toute une éducation. Loolu mbokk yi day bëgg di feeñ si dénkaan yi nga xam ni moo am ci suñu société bi nga xam ni day feeñ si njariñ yi koor. Kon xam ngeen ne bon yàlla bu ne maa wàccee koor ci Ramadan ngir ngeen mën see baax baax la si. Loolu day tax ñu ne bon jullit bi na moytu sàggan ci koor wala xotti orma koor. Te mooy lan? Bokk na si di lekk mu fees ñëpp gis la. Loolu aussi bokk si. Kon koor day joxe kersa gi ma waxoon si sama premier, sama leçon bi passé, daal lépp loo rusu def ngir yàlla kersa la. Kon dénkaan yi mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di ko dénk, di ko dénk mboolem kuy déglu. Lii de bu amee day tax une société mën a am préservation, ñu mën ko préserver bu baax a baax, mën ko wattu, mën ko aar. Yéen yàlla aar nu, aar nu, aar leen. Xam nga ne itam ne nu ngay fàttali doomu aadama yi ci ne asaka war na ku ne ci ka am ak njaboot. Loolu itam day lay jàngal koor, maam doo nay, doo xat, doo siis, da ngay joxe. Kon nag ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo nu may jotaay bi ci rajo bi, di si barkeelu ci weeru koor wi, di ko ñaan yàlla subhanahu wa taala, yal na yàlla nangu sunu koor ñëpp, ku mag ak ku ndaw, jigéen ak góor, fooy mën toll ci àdduna bi yëpp, ci musulman yi, te nga war ngir yàlla, yal na yàlla nangu sa koor. Ba ne yal na yàlla fay Alaaji Awa Si ak njaboot gi yëpp yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.